Sànq da nga ne taloo leen Modou Lo, seen combat Gris Bordeaux ngeen jëm. Jules, lu tax ngeen jël avance su Gris Bordeaux, mbër bu jóge si defet?
Non, ñu dañ bëgg a bëre, bu toog bëriwuñu ba rendement la ñuy amal. Ñu bëre lañuy bëgg.
Waaw.
Bu ñu jox dañuy bëre. Loolu la nekk.
Ah, négociation combat boobu yàgg na.
Non, ñu Gris Bordeaux, Tapha Tine, Bombardier, ñoom bëggoon nañ leen. Yàlla sottilu ko, Gris Bordeaux sotti.
Sotti.
Waaw.
Ah. Adversaire boobu nan nga ko jàngatee, Gris Bordeaux?
Non, lamb la rek. Lamb la, Gris Bordeaux champion la. Waaw, lamb la rek.
Ah. Gris Bordeaux ak Modou Lo, bu ku gën a tàng?
Non, moo tax ma tàng moom safara lañ si xam. Sa tàng. Safara lañ si xam mooy tàng.
Ah. Mais tey Gris Bordeaux risque la de, parce que mun na këpp seen yelwaan, loolu mun na nekk.
Si yalwaan moom kenn mënu, moom Gris Bordeaux mënu koo këpp.
Gris Bordeaux mënul këpp seen yelwaan.
Non, yalwaan ñu may këpp de. Ñu yalwaan lañuy këpp, yalwaan am na yalwaan noonu. Dañuy tibb jël yóbbu.
Da ngeen di foqati.
Parce que Sëñ Fallou.
Foo ko teg?
Sëñ Fallou laa ko teg, nga foo ko teg. Dañuy entraîné am doole sonaas.
Gris Bordeaux tamit am doole ba ne ñaap.
Waaw, ñu gëm suñu bopp nag. Loolu lañ dëggee de. Làmb ji heure bu ñëwee suñu bopp la ñuy gëm. Ak suñu Bamba. Waaw, gëmuñu leneen. Suñu bopp la ñuy gëm. Waaw, ñu ay doomu champion lañu. Waaw.
Mais tey nañu wax ne dëgg, Ama mooy xale, Gris Bordeaux moo gën a jege génn làmb.
Waaw, kon day génn rek. Ak suñu Bamba.
Bu bañee nag ne du génn mukk.
Dina neexoon naqari na génn, mu naan du bañee. Day bañ.
Gris Bordeaux daa fonk combat bi de.
Ñoo gën a fonk combat bi, mag ak xale nga naan da fonk combat bi. Waaye yow da xale mën a dëkk, mag mënu ko dëkk.
Mais combat bi lu mu leen kon Modou Lo lu mu leen jaraloon ak bii jaralu leen Lu tax mu raw?
Bii moo ñu raw. Ah, ñun dañu bëgg ñun ndam, dañuy jaral lu nekk.
Ndam da la jaral lu ne.
Ginaar sa bonn boole moom dañuy préparé nu normal.
Kon xeebu leen Gris Bordeaux ni.
Dañ ko ñaan Yàlla, dañ ñaan xeeb Gris Bordeaux. Gris Bordeaux champion. Waaw.
Mun na téye Ama?
Ah.
Mun na téye Ama?
Non, non. Dossier mënu téye camion.
Deux chevaux.
Mënu téye camion.
Ragaloo ñu vaar la?
Vaar waaye man daa dama Gris Bordeaux vaar.
Loo ragal si Gris Bordeaux?
Ragal ma dara si moom.
Ragaloo dóoram?
Lambu dóor faye ko tas.
Mais dóoru Gris Bordeaux du dóoru Iba Kane de.
Lambu dóor laa la wax, faye ko tas. Waaw, boo ñu woowee si xeex da nga fay des rek. Lamb gën a ñeme la rek.
Ah, mais xamal ne moom da la di woo si xeex.
Bu ñu woowee rek dama la lu mu si woo ñu def fekk si ko. Ak suñu Fall.
Mais ñëpp ñu ngi jëwee ni Ama Baldé amul garde.
Bu amul garde, waaye mun na fayu. Lamb amul garde la, ban mbër am garde? Chaque jour mbër am garde ñu dóor leen. Gris Bordeaux dañ koy dóor ko. Waaw, teg ba sóor la ñeneen ñeneen amul lamb ju kuy wax te du la dóor ku. Lamb dóor fayoo ko tas rek. Ku la dóor fayul rek. Loolu donc
Comme Ama Balla Gaye de, lan nga si jàngat? Ay gis nga si ay faay yu bari.
Ama nga wax yaa duggaat ci Balla Gaye 2.
Waaw, moo tax ma ne moom ni mu bëree Gris Bordeaux, ni mu bëree combat boobu, gis nga si ay faay?
Dóor na Balla Gaye, Balla Gaye kaawate, Balla Gaye dóor na ko kaawate na. Waaw.
Non, dama ne est-ce que gis nga ay faay si Gris Bordeaux combat boobu?
Gris, pour ñu xool ay faay Gris Bordeaux, mel ni ku doog gis ba Gris Bordeaux, ma Gris Bordeaux ba ñu bëree premier combat am ba lépp ba gën a grand combat maa ngi koy gis, ba ñuy bëree mbappat yëpp maa ngi koy gis.
Kon xam nga point faible am yëpp.
Xam naa Gris bu baax a baax a baax. Gris ba ko Moussa Dioum jaay daan mbappat.
Kan moo daan Gris Bordeaux?
Moussa Dioum.
Dem si Yàlla.
Yàlla bi.
Fan la ko daane?
Gibraltar.
Gibraltar.
Te maa tax na ko Moussa Dioum taxaw xaar ko day song song noo jóg.
Loolu ku ko organisé woon?
Boobu ñoom tubaab joor côté boobu Gibraltar. Organisé boobu si bayal boobu.
Yaa andi woon Moussa Dioum. Moussa Dioum daan Gris Bordeaux.
Waaw. Waaye moo daan Gris.
Da ko nooju.
Nooju.
Kon yow xam nga Gris kon.
Bu baax a baax.
Mais Gris xam na leen tamit.
Non, Gris xamuñu.
Ah, Gris yàgg seetaan Ama.
Seetaan Ama taxul xam Ama. Ñu kakkatar lañ tey bu ñu bëree ñoom beneen jikko la ñuy indi. Pour xalaat jikko jooju gis nga seet si ñun. Doo ko gis, leneen ngay gis.
Ama préparation combat bi da ciy dem extérieur wala?
Non, fi lañ koy préparé. Koy liggéey ba mu saf.
Commencé na ko.
Waaw. Mburu mburu la fépp ay tàng.
Combat bi lu koy gagné? Contact bu bari, boxe bu bari.
Lépp boxe fan. Lamb ji daa am na ngay gis ñu doon nit mu daanu. Lamb ji bëri bëri moo koy jeexal. Duutu xeex.
Mystique day jeexal combat.
Bëre waxuma mystique.
Waaw, moo tax ma ne da nga ne kii.
Nit ki mu nga jàpp mystique doo ko daan. Nit ki jàpp la mystique nga daan ko.
Mais ñëpp dañ leen di jëwee ne yéen da ngeen bëgg mystique.
Bëgguñu mystique la, mais la mystique waaye loolu mystique mu entraîné. Parce que suñu Bamba laa dañuy entraînement yu métti. Ay entraînement ay raayantu, dañuy entraînement ba yaakaar dañuy dee. Ay raayantu ñu ay mystique. Dañuy toog di xaar mystique te bañ entraîné am. Waaye ñu si ay mystique de, dañuy entraîné ba am doole sonaas. Waaw.
Comme doole la moo neex a ñaanal, comme doole mënu la ñaan, lu la ñaanal la ngay daanu. Ndax doole ba newu fa. Dañuy entraîné de. Ñu ay caaxaan caaxaan nuñu ko de.
Combat bi caaxaan leen ko.
Amul combat bu ñuy caaxaan, combat xale, combat mag, amul combat bu ñu siy caaxaan. Ñu liggéey wax ne liggéey nañu.
Bu la Yàlla mayoon ndam ci Gris Bordeaux, da ngeen di delluwaat si Ama wala da ngeen di xool leneen? Da ngeen di Modou Lo wala da ngeen di xool leneen?
Non, dañ Modou Lo day fekk nee na du feebar fa ndax boobu dina fekk mu wér. Bu wér dañu jël ko.
Wala ngeen jël ko.
Waaw.
2023 bi lan nga si gën a bëgg?
Man?
Bii di ñëw, waaw.
Ah, tegale waat.
Tegalewaat, c'est-à-dire?
Jël pay.
Ah, jël pay, équipe bi jël pay.
Waaw, xam nga maay Real Madrid, dama bëgg ancienne ligue bi. Waa ancienne jëlaat ko.
Da nga bëgg caw Ama Gris Bordeaux?
Daa bëgg a jëlaat mais pays encore parce que Sëñ Fallou. Waaw, Sëñ Fallou dina ko may.
Jour boobu si côté mystique di ngeen am ñu xam ne dañuy masque wu dugg si cumukaay bi, si cumukaay wala?
Daa mos a gis ñu indi ku masque? Xam nga gars yi bu ñu indi, bu ñu seet benn affaire, benn nit def ko rek. Ñu bëgg si créer ay débat naan waaw. Nekk criminel nangam sax nit ki loolu la, loolu mooy kiyam, loolu la mën a def mu mën a gis li mu bëgg a gis.
Waaw.
Pour mu sol loolu pour mën a gis li muy gis. Loolu mooy ànd ak li mu war a liggéey, loolu lay àndal.
Yow boo amoon ku masque wu day ñëw dugg si.
Boo am ànd, boo amee ku mas, waxuma la mas sax, na muuru ba kenn du ko gis sax.
Day ñëw toog.
Day ñëw toog. Xam nga la gars yi bu ñu jël loolu di si bu ñu ko dindi ko débat. Waaw, ne ko mas xamoo dafa rey nit, xamoo nangam sangam, tey làqatu nangam. Yooyu yëpp nañ ko nañ teg fële, nañ bàyyi làmb ji heure bu nit daanee rek. Ñu indi beneen wax, wax du yàqu. Waaw, ni ko max fii Balla Gaye moo fi indi ko ku sol mas, Balla Gaye ko fi indi, kan moo fi indi keneen, keneen moo ko fi indi. Waaw, ko bu indee heure boo génnee am ndam nag, dëgg na gars yi bëgg naan waaw war indi ko mas, bàyyi loolu. Ku nekk na yem si li nga def, sa mystique bu nga ko gëmee nga gëmee ko noonu. Waaw, ñeneen ngi indi ñu amuñu mas, ñu ngi daan. Waaw, may nit ñi jàmm quoi, dafa dëgg dëgg. Dañ war a xoolaat quoi, bu nu ne nii dañu indi benn critique, indi ko def ko benn plan, def ko benn waxtaan boo xam ne ñu xamul làmb yi dañu siy topp làmb mbatatatatatatat. Ah.
Nga si am lu la metti débat boobu.
Débat bi day métti, man am na débat du ma ko seen lamb, am na débat ne bu ñu la éviter débat sax, bu commencé wax débat damay coupé. C'est pas normal. Ndax nit ki am na droit sol masam, noonu la jàngee, loolu lay sol, loolu lay sol. Nga masam.
Sa sëriñ bi la ko waxoon jour combat Gris Bordeaux da nga koy def?
Sama sëriñ dama noonu sa defal mas. Sama sëriñ du ma sa defal mas. Mas mooy la am na yenoo xam ne sax ñàkk gëm Yàlla la.
Waaw.
Yaa dañuy tiit, ragal, nangu ñu entraîné, dañuy bëgg a toog seen kër lekk lu neex, bëgg a dem daan dem. Du sotti.
Du sotti.
Ak loo indi sëriñ seen doo daan dara. Entraînement da ngay liggéey, liggéey entraînement mooy tax nga daan.
Yow la ngay teg say booy?
Lu metti xam nañ ko ba laaj leen. Metti la duñ si caaxaan.
Da nga jël vacance ni?
Vacance non, day maintien ma vacance. Maintien.
Day maintien. Ama yaa ngi koy laal.
Ku nekk si guerre, ñëpp dañuy maintien. Ku nekk si guerre doo xaar, looy toog bay xaar ba ñëw suba la ngay doog a préparé. Da ngay teel a pare rek.
Booy bëre ku mag, combat boobu warul yàgg de.
Ah.
Booy bëre mag, combat bu warul yàgg de.
Mag bi bëggee mu gaaw mu gaaw, bëggee mu yéex mu yéex.
D'accord. Looy tàggoo?
Sant Yàlla jur seen bi. Di ñaanal ñëpp, di préparé si màggal bi damay jàmm.
Amin, amin.
Di ñaan Yàlla ñaan ko nangu.
Amin, amin.
Tuuba.
Amin.
Yàlla na demee jàmm, ñëw jàmm, ñu amul paas Yàlla na leen Yàlla may paas, sama zaar yi amuñu paas. Yàlla na Yàlla may paas. Wax Sëñ Fallu nuyoo baal ko.
Incha Allah.
Waaw, sant njaboot Sëñ Tuuba gi yëpp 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 yëpp. Njaboot Sëñ Fallu gi yëpp ñu leen ziar ñëpp, di màggal ñëpp. Waaw, di ziar suñu mbokk taalibe yi. Ñëpp ñu leen ziar, di ziar sama jarbaat Baara mu dëkk Mauritanie.
Waaw.
Leen di bégee. Voilà, very good.
Jërëjëf Jules, vraiment nit ku ouvert koo xam ne chaque jour bu ñu fi ñëwee pour waxtaan ak moom du ñu ko jafeel, bien que parfois nag mu rasu. Mais ñu ngi koy sant bu baax.
Da ngay may sonal fatt ma. Sama xel mu ni dong la.
Waaw.
Sama xel ma xel dama day sonn, damay bëgg a récupérer, da ngay bëgg ma fatt ma, xam nga da ngeen ëppal. Day bëgg a fatt nit ki teg si bakkanam. Liggéey si kawam pare nekk si bakkanam. Very good.
Jërëjëf Jules. Waaw mbokk Iba Kane TV, tey moom dama leen andil gan bu rëy parce que depuis 2 weer ngi nii may topp Jules Baldé vraiment. Tey suba, tey suba Iba Kane xaaral, tey moom dama génn rek bett ko fii, xam nga muy naan ataay, fekk ko si garab bi. Jules, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Ah Jules, yow chaque jour fii garab bi lan lay représenté si yow? Laay fekk chaque jour ngay toog di féexlu.
Waaw, fii sama papa fii la doon toog. Waaw. Moo demee liggéey ba ñëw fi la ñëw toog, sama gars yi waxtaan naan ataaya.
Ah d'accord, kon daal yow ku la bëgg gis rek fii la lay fekk, suuf garab bi.
Waaw, suuf garab bi.
Ah, suuf garab bi.
Ma new fële si lal ya.
Waaw, yaa ngi fi toog. Ah d'accord. Ah Jules, saison bi ñu génn nii, yow boo ko doon jàngat ban la nga si saison bu neex la ñuy dugg génn wala?
Ah, saison bi neex na, dugg nañ si bisimilah rahmaani gën si alhamdulilah rabbil alamin, kon neex na.
Waaw, kon neex na. Écurie Falaye Baldé nu mu def saison bi moom?
Waaw, sant Yàlla rek.
Sant Yàlla, c'est-à-dire?
Waaw, sant Yàlla comme da nga doon liggéey.
Waaw.
Bu am si preuve.
Waaw.
Da si sant Yàlla rek.
Ngeen am 14 victoires, 5 défaites. Waaw, loolu ban jàngat nga siy def?
Waaw, sant mooy sant Yàlla rek.
Aha. Lu leen ko may?
Waaw, lépp rek déggoo rek, bokk ndey bokk baay rek.
Waaw.
Bokk ñëpp, ñoom booy xale yi ñoom bu ñu nekk nga yaakaar ni ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. Ku nekk yéene sa morom jàmm.
Yéen sama
Entraînement foo bi def entraînement normal. Def ku am sa combat ñëpp jàppale la. Nga def ñëpp gunge la, loolu la nekk.
Loolu gis nañ tamit ay boy yu révélé wu Pokola, ñoom Soq bu ndaw, ñoom Jacob, ñoom Demba. Loolu nag nga la nga sii di wax xale yu ndaw yooyu?
Waaw, loolu moom sant Yàlla, loolu la ñaan Yàlla. Comme effectif bi bu demee ba ñeneen ñi génn, yeneen booy dañuy soqaliku.
Waaw.
Mu mel ni garab nga koy boo ko jiyee, yeneen garab dañuy sax si suufam. Bu garab mag bi demee ba mag bi, yeneen garab yi topp si.
Nga topp si. Ah d'accord. La nga leen di wax xale yooyu nga xam ne tey nit ñi ñu ngi leen di commencé bàyyi xel, Soq bu ndaw, Jacob, Pokola, la nga leen di wax?
Waaw, mooy ñu bañ yëg seen bopp rek.
Waaw.
Buñ comme ñu jàppoon sama nekkee débutant. Nañ ko jàppee noonu. Bañ topp déglu ndoxu nit ñi. Nit ñi boo déglu dañ lay yàq tout sa yow sa nit, ndax dañ lay topp naa la yaay star bi, yaay mbër bi, yaay def nii, yaay lii. Mbër benn rek la am. Mooy Yàlla.
Mooy Yàlla.
Kenn du ko daan. Nekk ku nekk da ngay wut, da ngay dabe rek, ku nekk wut sa wërsëg rek. Waaw.
Mais saison bi amoo si loola naqari, ngeen waroon bëri combat royal le 13 mars, mu jëwul am, loolu amul lu la loolu loo si wax?
Non, métti na waan nag, loo xam ne dangay xam ne lépp ndogal Yàlla la.
Waaw.
Yàlla bu ne lay am. Ah, kenn mënu si dara de.
Waaw, kenn mënu si dara. Waajaloon ngeen ko bu baax?
Non, pare woon nañu moom, waaja moom mooy loolu, dañu pare woon.
Da ngeen pare woon? Si naka ngeen pare woon?
Pare si lépp. Si entraînement, si lépp. Waaw, loolu li war a def si làmb rek pare nañ ko woon.
Jules, bi nga nekkee toog nga dégg sa adversaire am na blessure à l'épaule, lan nga yëg subitement?
Waaw, dama xam ne carrément làmb ni ko gars yi defee ak nu mu amee ça fait jamais bokkul quoi.
Mooy la.
Ndax boo ne professionnel nga dem ba làmb des ay 2 semaines, 3 semaines. Waroo yëkkati woon bu diis sa bay blessé wu. Normal.
Kon loolu Modou Lo xanaa yëfu cuune la fa def.
Ah, man cuune sax li mu def def la war a cuune sax.
Ah, lu tax nga ne loolu dafa raw cuune?
Moom professionnel la. Soo préparé lamb ba mu des ay 2 semaines, 3 semaines.
Waaw.
Ngay yëkkati weñ wala yëkkati loo xam ne diis bay gaañ.
Bay gaañu.
Loolu moom c'est en parler moom du wax joo xam ne wax ju yenu maanaam.
Nga jotoon avance bi 2019 nga ko jotoon, décembre 2019 nga demoon Luc Nicolaï jox la avance, ba 2022 combat bi amul. Lan moo laxas ci combat bi, nit ñi xam lan la?
Xam nga loolu yëpp daf du kii te temps bi yàgg na. Wan CNG dafa doon jël benn matuwaay.
Waaw.
Lamb blessé am na.
Waaw.
Nga xam ne da ngaa blessé.
Waaw.
Médecin waroo blessé am sa dem sa médecin mu bindal, déedéet. Médecin CNG moo war a xool ba pare.
Waaw.
Ne blessé nga, ñu xam blessé nga. Man tey man mun naa seet sama beneen médecin ne ko mu xool ne man damaa blessé. Médecin CNG mun si dara, day wax dafa blessé la, ndax médecin médecin la. Man médecin CNG si boppam ku blessé nga war dem CNG mu xool la carrément da ngaa blessé.
Dëgg la.
Nga xam ne da ngaa blessé, ñu def ko rajo xool lépp nga xam ne da ngaa blessé.
Dëgg.
D'accord, man damaa blessé, damaa blessé. Dem sa médecin mu bindal da ngaa blessé. Ah, waa CNG bu ñëwee, médecin CNG lu mu si mën a wax, da ngaa blessé lay wax rek.
Dëgg la. 3 at yi ñaata ngeen def si combat boobu yéen ak Modou Lo, lan ngeen si def?
Pertement la si nekk, pertement la si am.
Pertement, c'est-à-dire lan ngeen si def?
Préparé nañu.
Waaw.
Entraîné li préparé noonu lépp ak li entraîné lépp ak xaalis bi ñu defoon lépp, pertement la.
Ñaata si million, ñaata ngeen si def si ay millions?
Kon mun ko xam.
Kenn mënu ko xam.
Ndax pertement la.
Aha.
Te kenn du la ko remboursé. CNG du la ko remboursé.
Dëgg
Promoteur du la ko remboursé. Kon pertement la, mbër mooy perte chaque jour rek.
Mbër mooy perte.
Promoteur mooy gagné.
Bi nga jotee 25 millions yu njëkkee lépp nga seen këpp ngeen si këpp si préparation.
Waaw, làmb ja da ngay préparé rek. Da ngay préparé sa mbokk yi dimbal la, ñeneen dimbal la, nga boole lépp di préparé pour bañ am gàcce.
Waaw. Fan ak fan nga dugg si bu ñuy jóge?
Non, fu nekk dugg nañ fa, fu nekk dugg nañ ko, fu nekk dugg nañ fa, fu nekk préparé nañ.
Dañ leen waxoon victoire bi seen loxo la nekk.
Loolu question victoire moom ay ndam yooyu yëpp Yàlla moo xam ki am ndam ak ki du am ndam.
Waaw.
Loolu mbiru Yàlla la.
Waaw.
Ni ku nekk bu ñëw lamb ji day yore victoire am. Yàlla mooy xool ku ko neex mu jox ko.
Waaw.
Te kenn du si mun dara.
Yow fan ak fan nga duggoon?
Non, foo dugg du ma ko wax kenn, dugg naa rek, man du ma dugg du ma ko wax fenn, naa wax sama plan. Dafa kenn.
Dafa wax kenn. Mais déception nga am de.
Waaw, décision mooy préparé ba pare après pertement la. Pertement promoteur du la remboursé.
Du la remboursé.
Te bon bu fekkee blessé fa am, promoteur bi daa war a dolliwaat ñaari mbëri.
Luc Nicolaï daf leen waroon dolli waat.
Non, fekkee pare blessé fa am dafa war a dolli am, ndax mbëri préparé nañ ba jeexal.
Waaw.
Ba mu des na ay 2 semaines, 3 semaines, lamb ya yàqu.
Waaw. Waaw. Waaw.
Kon war nañ xoolal leneen.
Léegi ma mars, mois de mars, mois de février la Modou Lo blessé. Ah, depuis boobu est-ce que déggante nga ak promoteur?
Boo de beneen lañ déggante.
Mooy avant.
Mooy ba jour Modou Lo blessé la ma woo.
Waaw.
Ne ma Modou Lo blessé na.
Waaw.
Lamb cat dugg na ci. Xam nga la gisee dëgg nag.
Waaw.
Dëgg mooy njëkk mooy mujj.
Waaw.
Seen ne def na naka def dëgg bi rek.
Dëgg la.
Waaw, dëgg moom bu weesoo rek gàcce ñëw.
Kon depuis février ba léegi déggante woo?
Déggante
Déggante woo Luc Nicolaï? Jël nga sa téléphone jëm ko woo?
Woowu ma ko.
Woo.
Moom moo soxla ma, soxla ma ko. Moom moo soxla, moo tëgg.
Waaw.
Moom moo woo.
Waaw.
Kon moom moo woo moom.
Moom woo na Ama.
Ah, seen sa xaw ma woo na ko, woo ko.
Loolu lan nga si jàngat, promoteur Lan nga si jàngat yow?
Non, jàngal mooy question. Promoteur yi seen da leen teg foo xam ne comprendre dafa la war a xool. Da la war a xool ba carrément.
Waaw.
Métti na.
Dëgg la.
Mbër bi préparé ba mu des une semaine, 2 semaines, mbër bi jógee fa ne dafa blessé.
Waaw.
Te dañuy bokk même cas. Te war nañ xoolaat. Kii ne dafa blessé. CNG, médecin CNG ba na ko xool carrément ne ah, dafa blessé wala blessé wul.
Yow xanaa gëmoo blessure Modou Lo bi?
Non, laa koy gëm.
Lu tax doo ko gëm?
Xam na si loolu lamb lu nekk xam na fi lamb.
Gëmoo blessure bi?
Lu nekk am na si lamb. Nit mun na ñëw dem ba dañuy minute jël loxoom def si daakaande.
Waaw.
Band ko. Mu def daakaande, mu xaay mu ne sama loxoom dafa néew. Gis nañ fi lu nekk lamb, gis nañ lu nekk.
Mais Modou Lo professionnel la, bu demee ba ne dafa blessé, dafa blessé peut-être.
Kon professionnel dafa des.
Waaw.
Nga doon professionnel dem ba mu des ay 2 semaines, 3 semaines nga ne maa blessé.
Waaw.
Ma jël poids, dama yéen poids nangam sangam.
Mais lu tax mënoo ko gëm?
Non, mun ma gëm loolu. Parce que lamb la, mun ma gëm loolu.
Sa poulain tey bu blessé woon, lu tax te ñeneen ñi mën ko gëm?
Sama poulain si boppam lamb ji dafa blessé noonu te noonu la doon bëree ji ak suñu femme.
Ama Baldé dafa blessé woon.
Parce que borom Tuubaa dafa blessé woon te noonu la doon bëree.
Mais loolu est-ce que du risque?
Du risque. Gor gor lay doon.
Waaw.
Wala ke alal nit ki. Ñëpp tasul yaakaar sa promoteur bi.
Waaw.
Supporter ay ñi financé woon leneen leneen leneen, ñoom it tas seen yaakaar.
Kon mois de mars boobu ba Ama dafa blessé woon.
Parce que suñu Bamba dafa blessé woon te noonu Te noonu la doon bëre, dafa blessé woon, noonu la doon bëre.
Si tànk, si loxo. Noonu la doon bëre.
Ak suñu Fallou.
Mais est-ce que bu boobaa safaan bu si amoon, waa gars yi duñu leen mere?
Am na ñu xam ne am na rek. Waaw.
Kon bu avec blessure boobu la naroon dem bëre ji.
Lamb chaque jour mbër bëre si blessure. Yàgg si lamb bëre si blessure.
Blessure bu mu am ak boobu Modou Lo bu gën a garaaw?
Non, blessure blessure la.
Waaw.
Neen si épaule ku nekk am nga blessure.
Waaw.
Amoon na blessure te noonu la doon bëri.
Da doon bëri ji mois de mars ak blessure.
Ba muy bëre Ba muy bëre ay Mali ñaay mu ngi am blessure, mu ngi am genou.
Waaw.
Te mu ngi si bëri. Lamb loolu, lamb blessé ak ba ay bëre ay Papa Sow yëpp mu ngi am blessure. Lamb il faut nga bëre am blessure bëre si. Munoo bëre ne socc te amoo blessure. C'est faux, loolu mënul nekk.
Man leen laa d'accord, lu tax mënoo gëm blessure Modou Lo?
Nga déggoo lu ma laa de.
Waaw.
Blessure bu ñu programmé ak bi am ça fait diamétralement différence.
Kon Modou Lo daa programme blessure.
Bu blessé woon dina dem CNG comprendre wala CNG xool rajo xam ne dafa blessé, teg ay kayit normal. Dama blessé, dama blessé, loolu yomb na.
Mais yow lan nga loolu la leer ne Modou Lo dafa programme blessure bi?
Mbër yi da ngay gis mbër bu ne mbër dañuy xool jékki nga dem sëriñ na la daan la jekku. Nangam saa nga blessé bopp. Nit de mun na la jekku nga dem ba lamb daan ko. Mun nga jekku nit ki daan la. Lamb moom lamb la léegi dañoo ngay lamb rek.
Waaw.
Ngay lamb rek. Ba daj.
Modou Lo yor roi des arènes ba léegi mënul bëre.
Ah, na jaare na fa bàyyi, na jaaree bàyyi bëre.
Ah, mais la Lamb lay dundee.
Daa blessé. Non, dafa blessé.
Waaw.
Ku blessé moom mënatoo bëre.
Yéen seen xel a ngi si moom ba léegi wala?
Ñun non, fi toll moom ñu ngi am nañ combat, suñ combat la ñuy vee préparé si.
Waaw.
Ñu war a dem def ko si Yàlla may ñu ndam. Waaw, ñu xaar leneen.